Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi ziyaare mbooloo mi yëpp, di sant ci waa Yaman yi ma fekk ñuy ziyaare sëñ Cheikh Abdou. Man ak moom ñu bari dañoo yaakaar ne barki démb lañ xaritoo, waaye nii mu mel nii la musa mel. Man damaa dëkk fii kër soxna moom yi di jànge école Daaru Xuddoos bi arabe bi, moom muy jànge ci école tubaab bi. Saa yu musaana xëy daf may xaar ci buntu kër gi ba ma ñëw ànd ak moom ñu dem ba sama buntu su may jànge, mu kon ne dem jàngi. Bu wàññee koo jaar jëlaat ma andi ma, te luñ ko mus a jox lu mu toll ak lu mu néew néew dan ne ma sëñ bi lii sa wàll la. Moo tax li ma mën a seere ci moom mooy lii mu mel nii du tey la ko mel. Waaw, dane yàgg mel. Maa ngi koy wax rek, ma ne ko di gën a sant Yàlla. Tey boo gisee waa Yaman yi ni ñu def, mu dem sanc fa nekk fa ak ñoom ba barki démb mu leen di tabaxal jumaa joo xam ne jenn la. Sëriñ li ci ëpp da nga daa wax ne ah sëñ bi jumaa ji noppi na, kaay ñu julli ko, waaye ñëw ba foofa defal leen lim leen defal ak dëkk gi mu dëkk ak ñoom. Te ma xam lu bari ci moom, te xam naa ne sëñ bi sëñ Cheikh Abdou xolam dara nekk lu dul sëñ Touba. Leneen loo ko bëgg a seereel lu dul mu dafa bëgg sëñ Touba rek yaa ngi ci erreur. Waaw, xam naa ci lu bari lu mu tëju tëju ak fu mu mën a ne. Saa yu magsee mu ne na sëñ Abo ñëw, bu dee ci biir néegam ak fu mu mën a ne. Yàllaa ñu boole bi ñu nekkee tout tànk ba léegi. Waaye nit la koo xam ne nii mu mel nii ci fulla ji ak ci fayda ji ak ci jom ji, noonu la mel ci Sëriñ Touba. Noonu la mel tamit ci bëgg Yàlla, ndax xam naa ci lu baree baree bari. Maa ngi koy seereel mbooloo mépp ne daal kuy wut nit ku baax, nit ku baax a ngi nii. Kuy wut ab sëriñ tamit, sëriñ bu mat ab sëriñ a ngi nii. Waaw, ku bëgg a liggéeyal Yàlla tam, ku ànd ak moom di nga liggéeyal suñu borom. Dañoo toll ci jamono foo xam ne nag àdduna dafa këf ñëpp, bañ yaakaar nit ñi àdduna rek la ñuy dund, fekk àdduna moo gën a tuuti ci li doomu aadama yi dund, du dara. Faaw nga xam nit ki, xam biiram, xam moom mooy kan. Te nit ñi fi ñuy dund léegi mooy sëñ Tuubaa, dunduñu leneen. Ku yaakaar ne ñi ngi dund leen rek yaa ngi nax sa bopp. Biir xol yëpp sëñ Tuubaa ci nekk. Nit mën nga koo séen def ne ab tubaab la, mu wax nga yaakaar ne tubaab la, waaye boo xaree xar ba sëñ Tuubaa rek nga ci fekk. Te noonu ñu mel nag ci bitti, waa ko sëñ Tuubaa yi ñoo leen raw. Ñoom sëñ Tuubaa li mu am kenn amu ko, ndax dem ba sax njaboot mel ci yow noo xam ne say taalib meluñu, loolu sëñ Bàmba rek ko am. Moo tax sëñ Cheikh Abdou ñoo ngi lay ñaanal bu baax, suñ borom may la kattan, may la xéewal ba li nga bëgg a àggale nga àggale ko. Dama ko wax, dama ñoom sëñ Abdou Seck ñi ak sëñ Pape Fall, mais fu ñu ma gis dañuy jàpp ne sëñ Cheikh Abdou lañ gis. Waaw, dañuy jàpp ne moom lañ gis ci lépp rek. Moo tax maa ngi ñaan Yàlla mbooloo mii suñ borom yokk ko, te tamit day yokk. Waaw, keneen ku la yéene lu dul yokk rek mi ngi ciy jafe-jafe, ndax suñu borom noppi na ci yow moom, kenn mënu laa tee yokk bu soobee Yàlla. Yàlla na Yàlla def xéewal.
Fallou, xam naa ci ndigal li fi nga bàyyee rek, kon foofu la ñuy tàmbalee, ndax li ëpp solo lépp mooy li nga wax léegi rek. Ndigal moom day lépp. Ñaareel ba itam li ci ëpp solo moo di bis bii, ndax ku tedd ki ci boppam moo waxal boppam ni sunu borom atabta nafsi rabbi fil isnayni, ca booba day wax di ya wax daka wasa sa sëyni. Moo ne woon boroomam day maa ngi lay sant. Li ma lay sante nag mooy yaa ne moon bu ma la wooyeeti yaa rabbi naa lay wooyee yaa jaari. Yaa jaari jooju nag moom mu waxoon ni safayta yaa malikal quddoosu yaa jaari umri bi fillin wa xaydin. Jaari jooju mu ko doon tuddee ne ko li ma lay sante mooy yaa sellal sama dund gii, yaa malikal quddoosu yaa jaari xumri bi xillin wa faydin naafiin jaari. Yaay aji jeneen ji nga xam ni yaa dëkkandoo ak man, yow mi nu ma woon nag yaay sama dëkkaale, tànnal ma bis ma tànn nag altine, muy guddi altine, ni ko kenn ñaareeluñu mag yow rekk la. Wax di yow wax dëkka ma dëkk doog yow ngay kenn dàqal ma lépp loo xam li nag lu ma naqari woon la. Kon bi loolu amee suñu boroom defal ko ci li mu ko ci defal muy altine ji.
Kon bis bii di benn bis boo xam ni moom rekk ko am, dëkk ci ak boroomam, dëkk boo xam ne gii nag dañuy damay dëkk ak moom, waaye maa ngi fi, duma fi jóg. Kon loolu bu amee ñu dikk bu baaxee ñu ba ñu di ko teewee, day am ngëneel yoo xam ne yi kon képp ko la ci soññ rek ma nga lay soññ ci loo xam ne mooy sa njariñ. Ndax kat sëriñ bi dafa wax ni lépp luy ngërëm, lépp luy njariñ, lépp loo xam ne lu baax la, Yàlla daal di loolu lépp jox ma ko. Waaye lii nga wax léegi ni sitam bu baax ba nga xam ni moom boole woon ñëpp ba lii am tey, daa waxoon ni hawaytu ma hawaa u saabiqoona wa jaani qawmun murafiqoona. Kon sëriñ bi li ko gënal moo di nee na gaa yi jiitu woon la ñu bëggoon te Yàlla jox leen ko, ba ma dikkee loolu lépp da koo boole jox ma. Waaye li ma gën a sante nag mooy wa jaani qawmun murafiqoona la Cheikh Sëriñ Cheikh Ahmadul Mbacké bëggoon, loola mooy li am, mooy wa jaani qawmun murafiqoona, moo di mbooloo mi nanu ànd, waaye ñoom ñëpp nanu nekk benn. Bu ñu tàqal ko wul rek la ñu bëgg lépp jàpp ni loolu la Sëriñ Cheikh Mbacké daf koo def. Kon ma wax ni lii nga xam ni bokk yee moom la doon wax léegi, loola mooy li nekk. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni lépp luy ngëneel, lépp luy ngërëm, loola suñu borom jox na ko ko. Kon wax dëgg Yàlla lii ñu teewe fii bis la boo xam ni nii ma ko waxee léegi rek mooy li ci nekk. Atabta nafsi rabbi fil isnayni wax di yow wax daka wax sax sey nii ki Yàlla tànn woon ba ni ko nag maa ngi dëkk ak yow, moo taxoon mu ni badaa li Yàlla ama anna Allaha jaawarani, Yàlla feeñal na ren ni dëkk na ak man xaadim rasul. Jaawartullaha nag maa dëkkee ak Yàlla bokkul ak Yàlla moo dëkkaale ak man. Badaa li Yàlla ama anna Allaha jaawarani, Yàlla feeñal na ren ni dëkk na ak man, te dëkk ga ma dëkk ak Yàlla nag daa iman la day sax dàkk. Kon ki nga xam ne dañ ciy soññ muy Cheikh Abdoul Ahad, ñu ñaan ayadahu llah bi nasrihil jamil. Suñu mbokk yu baax yee li ñu doon wax léegi sànq dañ maa xaw a yóbbu, ndax dañ dem ba yàgg bi nu nee wa bi xaylihi wa bi xayrihi jalawat jalabal wara, waaye nay lu maraam mi la tax ñu am ko mooy nangu dafa baax, nangul Yàlla dafa baax. Xam nga loolu li ko sëriñ bi Tuubaa tënke moo di jannaatu haadin niiraanu haadin, ndax moom Maodo daa wax ni wa bi xaylihi wa bi xayrihi, nee na ñi nga xam ne danoo nooyoon ñiy am xiiwal yi ca duñ tàqalikoog mooy moom mooy ñi nooyoon ca nangul Yàlla gëm ko déggal Muhammad topp ko. Waaye nag ñi nga xam ne ñii danoo dëngoon di ay kàccoor bañ, nee na wa bi xaylihi ca naaru góor ya rek ak jaasi ya. Kon nangu ganu nangu woon moo leen jox xëyral maraam ngeen ñi càkkutéef. Wax nga ko léegi, ndax ba mu daanee léegi nga jël da nga ni maraami minal mawla ataani bilaasa bi jaayi safiyal alamina Muhammad. Jërë ngeen jëf, loolu rafet na, jërë ngeen jëf. Xam nan ni lu baax moom ni ko sëriñ bi waxe woon rek du fi jóg mukk. Subulul maali banoo axlina saalikatun wal irsu ajdaru ma yusa bihil waladu. Doom yi kawe yi ñoom buñ jógee nee na ci yoon yu kawe rek la ñuy jaar. Ca nee na kat lépp loo xam ne lii dañ koy cëroo la ca gën a wér mooy ndono. Cheikh Abdoul Ahad mi nag li tax ma ni ñu di ko gën di ñaanal, dafay am loo xam ni képp ko la cay soññ rek kooka dafay mat di ñaanal, ndax loola moo lay soññ ci texe ak defaru tey ak ëllëg. Ca moom jëwriñ ja loo xam ni dara ñoru ko lu may liggéeyal islaam, ndax Sëriñ Tuubaa dara da koo ñoru lu dul islaam ak yéen ma dem bi def yi yëpp. Maddaliyal islaamu maali madda min maliki bil muntaqa fam tadda. Man Yàlla dama tàllal islaam, may dundal islaam, kon lépp lislaam Yàlla da ko teg ci sama loxo. Moom nag tool boobu ci la nekk, di ci xëy, di ci gont, di ci liggéey, di ci liggéeyal maamam. Kon liggéey boobu liggéeyul islaam bépp la. Kon fa tabaarakallaahu kàddu yooyu lañ doon jot rek muy ñaan. Li tax ma gën a sant nag man daanaka jege na 20 at yoo xam ne yii màggal gi dama fa dul fekk, dama daa fekk ci bitim réew. Moo tax bi ma fi fekkee nag ren jii nag moom Wax dëgg Yàlla ma am cant lool sëñ bi, lu ma daan sant daal cant gii moo ci ëpp. Kon nag ñu ngi la ciy sant bu baax a baax a baax a baax, di ñaan fan wi gudd lool ca amul sikki sàkk ni lépp loo bëgg rek di ko def na nga ko bëggee. Ndax dafa am yoo xam li nag ci wàccaay yu démb la, te sëriñ bi daa wax ni ñi koy liggéeyal moo leen di tànn, te la mu bëgg ca ñoom na mu ko bëggee rek lan koy defee, te na mu ko bëggee moom itam noonu lay amee. Kon jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Mbàkke soxna lu man rek maa génn suñu kër, génn Daaru Xuddoos, dugg ko sëñ Saliou, ndax sama waajur moo ma jël dugal ma kër sëñ Saliou. Ñi sës ñëpp waa Daaru Xuddoos. Sama nijaay ji bokk ak sama yaay ndey ak baay, fa laa jógee maag El Hadj Jami, maa ngi koy màggal màggal gu rëy, te sëñ Mbàkke soxna loo ko joxoon ndigal. Waaye li ma bëgg mu feeñ te nëbbu mooy nit dafa bëri loo xam ne da ci sëñ Cheikh Abdou, Yàlla daa dogal ma jege ko. Jege gi mooy ci ñaari fànn, ci mbokk waaye ci kóllëre, kóllëre goo xam ne daf maa mag, muy diggante sama wayjur ak sëñ Mbàkke Soxna Lo. Sëñ Mbàkke Soxna Lo boole ko ak sama wayjur. Ginnaaw bi mbokk gi amee ba fa la jàngee xabsu gi, def fa lu bari di leen taxaw. Sëñ Cheikh Abdou itam bi sama wayjur wuy jee boromam booba yii am ni yëpp, parce que 2008 xale laa bu ndaw di doog a jóge daara ji, menn moom laa xam ci ku sant Mbàkke ku ñëw taxaw taxawaay bi mu waroon a taxaw. Kon loolu dafa am lu muy firndeel. Bi loolu amee ba ma dugg ci jamono bi ñu njëkkee daje, dafa ma jàpp sama loxo dugal ma ci nekk, dama yow nag ñaar rek laa lay dénk. Fii ñu daje nii muy mbiri àdduna yi, ñaar yi moom lu mu yàgg-yàgg bul fàtte fa nga bokk, bul yàq sa jikko. Yaa ngi dégg? Def ma ne boppam kër gii ñi fi dëkk xam nañ li may wax. Su ma fi ñëwee waxtu mu mën a doon danaa yegg si biir fu mu mën a nekk mën naa ko fa fekk. Buy sugg mën naa bokk ak moom sukku xewlu, lépp mën nañ ko bokk ndax nawloo gi. Waaye dafa am lu nekk ci biir loo xam ne ñu bari trouvé wuñ ko, mooy sëñ Tuubaa gi dafa fees dell ci moom. Maanaam li muy ut ut damay toog ak moom fii benn bis, du ma bàyyi ma wax lu dul dëgg. Biñ nee suba la élection législative 2017, président woo ko sama kanam, sant ko, gërëm ko, ne ko gis naa sa taxawaay, lii nga ci daj lépp mënoon nga ko cee bañ a daj ak nattu yi nga ci jànkoonteel, wax ko ko maa ngi dégg. Mu ne ko sëñ bi, mu ne ko président, loolu yëpp nag sant nañ ci bu baax, waaye ñaar moo tax ma koy def. Bi ci njëkk mooy teraanga, ku tànn nit ci askan ne yow laa yaakaar, am yaakaar ci yow, war nga koo delloo teraanga ji ba àdduna bépp xam ko. Loolu moo tax du ma bàyyi. Beneen bi ci des, damaa jàpp ne liggéey bi may liggéeyal sëñ Touba lii moyen la ci pour ma mën ko def. Yaa ngi dégg? Gis nga loolu nit ñi dañ ko war di xam. Nit ñi dañoo war a xam ne nit ñi dugguñu ci bërëb mbir di ci lijjanti seen bopp. Te boobaak léegi bi ko ci Yàlla booleeg léegi, man li ma xam mu lijjanti ko ci te du ko booleeg wax, amul fu ñu koy wax ci télé, du rajo, wootewul ay nit, puukarewul. Lépp lu ñu war a lijjanti ci dëkk bi ci loo xam ne président mën na ci dara wala lu ab ministre war a def, dana sol dàllam, yëkkati téléphone am di ko lijjanti ba mu ne koroj, te kenn du ci amu yoon. Te nit ku baax noonu ngay liggéeyalee la nga ña nga war a liggéeyal. Kon Mbàkke, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la seedeel ne ñun moom ba àddunay tukki rakk la ñuy doon, jarbaat la ñuy doon, ay taalibe la ñuy doon. Loolu du jeex mukk. Waaw, kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Seede la boo xam ne rek ku fekkee te xam ko ci nit te waxoo ko, da ngay nekk naafeq, te ñun fas yéene wu ñu doon ay naafeq. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Jërëjëf.